Salaamaaleykum soppay football yi, ñoo ngi leen di siyaar waat ci bége képp ki bége football. Yéen a ngi ci dégg kër gu mag gi di La Voix des Sports. Sem leen di commenter ca xam ne fii la carte gi leere, waaye nag bu leen fàtte mu ko ji laal cloche de notification bi. Loolu nag moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ci lu matul 5 secondes rek ngeen dal di ko jot. Sadio Mané, doomu Bambale bi nag, équipe bi nga xamante ni moom moo di Bayern Munich moo ko dal di topp actuellement, dal di ko bëgg. Nee na ñoom nag Sadio Mané rek la ñu bëgg actuellement, gannaaw bi ñu jotee xabaar bi ci ay journal yu bari te wute yu tukkee foofee ca Europe. Waaye nag doomu Bambale bi, xam ngeen ne contrat ak Liverpool mu ngi jëm ci jeex. Waaye nag Liv moom li mu bëggoon mooy yokk contrat bi ak Sadio Mané. Waaye nag Bayern Munich dafa ñëw rek pour convaincre Liverpool ak doomu Sénégal bi pour mën koo yóbbu foofee ca Bundesliga. Ndax nag bu ñu fàttalikoo, moom Sadio Mané jaaroon na foofee ca Bundesliga, am lam fa defoon. Kon nag joueur la boo xamante ni xam na boobee championnat. Ndax Bayern Munich moom gis na Sadio Mané, profil Sadio Mané neex na ko, ndax gis na ni style Sadio Mané ak style Bundesliga ak Bayern Munich ànd nañu. Ba tax na moom nii di Bayern Munich bokk na ci joueurs yi mu gën a teg gët actuellement pour recruter leen, andi leen foofee ca Allianz Arena Stadium ca Allemagne. Bokk na ci doomu Sénégal bii di Sadio Mané. Kon diggante Bayern Munich, Liverpool, Sadio Mané, njaw day des na xambin ba xam fan la wanante di mujjee gëtëm, ndax Sadio day wëyal contrat ak Liverpool, maanaam yokk ko, wala Bayern Munich day ñëw jënd doomu Sénégal bi yóbbu ko foofee ca Bundesliga. Xam ngeen ne moom Liverpool sax nag mu ngi doon proposé Sadio Mané pour mu yokk contrat bi, waaye nag ñu ngi ko doon proposé ba tey jii pour rek yokk payoor gi nga xamante ni ñoom waa Liv ñu ngi koy fay Sadio Mané, maanaam mu bokk ci joueurs yi ëpp la ñuy fayee ko foofee ca Liverpool. Waaye nag ba tey réponse jógeegul ci Sadio Mané jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Liverpool. Ba tax na ne Bayern moom dafa njort ne Sadio dafa bëgg a génn ci équipe bu Reds yi. Reds yi nag ñoom ñoo di waa Liverpool nag baaxoor, waaye ñoom ñoo bëgg Sadio Mané. Comme njaw day des na mu xam ci diggante Liverpool, Sadio Mané ak Bayern Munich.